Fii amul loolu. Droit bi buñ ko tegee amul man am di tëni laat, man doomi ministre laat, man doomi fii, loolu amul fi fii. Même ministre bi bu gaaree fu mu war a gaare, dañ koy bindal teg ko si otom bi. Gis nga buñ ko bindalee teg ko si otom bi, poste lay dem fay ji.
Day fay ji.
Gis nga su fayiwut, xaalis bi day yokku te dina ko fay. Te bu ko fayut, moom mooy gën a métti la yar bu koy dal, mooy gën a saf loolu mu ñàkk, parce que dañu xam ne moom yor na dafa xam ci loi bi, violé loi bi. Xam nga ku xamul sax mën nga wax xamut, mais ku jàng xam du defee lu xam mu xam def ko, daf koo tey. Dafa jaay affaire rewaange, te affaire rewaange yooyu dafa war a jeex Afrique.
Absolument.
Tak.
Waaye.
Très important.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sa waay.
Sëñ bi, ziar nan la.
Siyaar naa la, noo def?
Sant, alhamdulilah.
Mbaa am nga jàmm waay?
Ñu ngi sant bu wér.
Nu ngi siyaare Momo, ne ko saa Tuba siyaare na la.
Sa Touba dina ko dégg incha allah.
Di nuyu ñoom biisu.
Mi ngi koy dégg, jërëjëf.
Nu ngi koy siyaare bu baax. Di leen jox seen wàccuwaay.
Naka Touba?
Waaye nu ngi nii tàng rek.
Ba déet waay.
Kaa yi kay moom daa mel ni. Xam naa ne koor gi moom bu ñu ci fekkoon moom, yaakaar naa da ngay gis borom kër gu togg lu mbaxal moom bëccëg. Ne ko demal marché, ndaw si ne ko ci koor lañ leen, mu ne ko sa yoon newu ci. Ndax tàngaay ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér, massa.
Ay ca lu waral thème bi tey?
Alors ñi ngi waxtaanee ci li nga xam ne nag mooy coowal rapport yi ak li nga xam ne nag moo di mbiru Mamour Diallo.
Ah, rapport yi daal, xam nga fi ne aay yi nga wàcc. Fi ne aay yi day wàcc rek par benn, na gën a wàcc, na yëpp wàcc. Xam nga Alxuraan bi mu wàcc wàcc ndowut ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Dañuy wàcc par benn rek.
Par benn benn.
Léegi nag aay yi war a génn ci rapport yi nay wàcc par benn rek. Waaye li message bi ma ci lancé ñi nga xam ne ñoom lay épinglé moom. Gis nga as gor, man saa Tuuba, man buñ ma dénkoon dara mu may leer na sàccuma ci ñetti dërëm. Ñu ñaan ñu ma ciy jiñ milliard. Ñu woo ma, ma ne leen lu ngeen may doyee, ñu ne dañ laa bëgg a saytu. Ma ne leen kañ ngeen ko soxla, ngeen na ma maanaam semaine prochaine. Ma ne leen xaaruma semaine prochaine. Benn fan ñëw leen nu daje. Bu dee dimanche la, ma ne leen woo leen ñu war a liggéey, ñu ñëw ci dimanche ji liggéey. Bu dee mënta ñàkk, ma ne leen lundi 6 heures du matin nañ daje foofu, ma leeral, ndax man as gor laa te am na loo xam ne jomb naa ko. Waaye sa waay, rapport yi génn, gaa yi waaw fu ñuy di dem màkk, xaw ma di aji, di umra ji. Lu ngeen di umra ji? Ah, yow yaa ngi ci toog ci réew mi, ñu war a def passation de service. Nga naan da ngay dem di aji màkk. Yow booy aji màkk kay, xaw ma aji màkk, xaw umra ji. Yow looy uti, looy umra ji? Yow réew maa ngi la dénk kay, réew mi soxla nga leeral lool ngay umra ji. Yàgg ñoom ñëw nañ wala ñëwaguñ?
Ñëwagun de, daa mel ni.
Yàgg nañ fa de, ñoom yàgg nañ fa trop waa ji. Umra ji day bëgg a yàgg, nañ ñëw fii leeral alal askan wi, épinglé na maanaam rapport yi génn nag. Nañ fexe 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 ba ku ci sàcc fukki dërëm, fukki dërëm. Maanaam ñaari juróom mooy fukki dërëm, kooko ciy jël. Barke sëñ Mbàkke Madina, nañ la denc ci kaso bi. Parce que képp ku sàccu milliard ab raykatu nit nga, ndax milliard li man daa bëri. Am na ñoo xamante am na milliard, milliard fi nekk nii tey mën naa tabaxi hôpital, mën naa defari tali. Képp ku sàccu milliard ab criminel nga, sàcc nga, wuyu nga, waga boobu nga, ab criminel nga laa la wax, ndax milliard ni mu toll nga man koo ne ko dara sàcc ko. Te ñi fi nekk nii enquête leen yomb na.
Yomb na moom.
Fi ne waxoon naa ko fi, nee naa leen àllu, wax naa ko fi ay jamono ci émission, nee naa leen yéen a ngi yàq àllu kaañ. Àllu kaañ def leen ko ay, maanaam def leen fa ay tool. Jël sàcckati milliards yi yóbbu leen fa ñuy def travaux forcés, di mbay mbayum noor, di mbay mbayum nawet. Ngeen boole ceeg di leen ñuus, ndax Sénégal léegi il faut milliard ku ko sàcc dañ laa war di duma, ndax gone yi sàcc ginaar léeg-léeg takk dere jàpp boy di ko mbéj. Ku mën a sàcc ginaar nga di ko mbéj nag, ku sàcc milliard perkaat ko dong nga mën a def. Liif yooyu mooy courant machine wal yooyu, liif yooyu ngeen di jël, ku sàcc milliard ngeen yóbbu ko àllub kaañ, chaque semaine ngeen dóor ko 25 yar. Mooy loo bi. Bu ko defee dootoo déggati kenn sàccu milliard. Waaye sëñ bi, sàcc kati milliards yi sa waay seeni kër dàq sa kër. Yow gars yi dañuy tëj, dañ lay tëj ci kaso bi, sa waay ngay seetaan télé, am ventilateur, di doxantu ci biir. Xanaa déggoo sama président Ousmane nee na moom kaso moom sax moo tax naan fu président Diomaye nekkoon, ndax moom nee na da daan doxantu ci biir, amoon na ay ventilateur, xaw ma clim, nee na day doxantu ci biir. Ma ne ko yow sa waay da nga doon noos kat. Bu fekkee saari kaso yooyu am, ut leen àllub kaañ ñii nekk ci rapport bi, nguuru Macky Sall gi ñi ci nekkoon. Maanaam nga def fa ay tool, jël Macky Sall muy maanaam muy jëwriñ ji.
Muy jëwriñ.
Jëwriñ day am mooy sàcc bu mag bi mooy Macky Sall. Buy dem tool gàddu boppam ànd ak ñoom consort googu mu àndaloon di sàcc alal askan wi. Yóbbu leen leen àllub kaañ ñu liggéeyal askan wi. Bu leen yërëm kenn.
Man ànduma ci ñu naan ay ku ñëw ñu mosal la. Bu leen ko man président Diomaye, man bu leen man bëgguma lool de. Man bëgguma lool ndax man yéen a woo Sa Touba ne ko damaa jub, damaa jubal. Jox leen ma, bu ngeen ma joxee ma jub jubal. Te léegi Ousmane Sonko moom moo ne am na ñoo xam ne sàcc nañu ay territoire Ndakaaru fii ci suuf. Képp ku ñu jaay amagoo. Léegi ku sàcc kër ñu naan yow muumagoo ko, léegi ki sàcc milliard denc ko ci compte banque, kooku noo ko war a def? Léegi li ngeen ma woon maa man Sa Touba maa ngi leen di lancer message ne leen raykatub nit boo ko jàppee da ngay wan waa société bi ne leen kii ab criminel la. Bu ko defee mbedd mu soobu gaa yi moytu ko.
Ab criminel la.
Bu ngeen jàppee sàcc da ngeen koy duma. Rongañ ñi di tàmbalee ci bët yi ba ci tëkki, maanaam ci tànk, ci tëstan yi. Bu ko defee ñu ne waa ji ab sàcc la, ab sàcc kenn du ko nëbb. Bu ko defee kër gu mu suuf dugg, gaa yi defar seen téléphone yi di maanaam di orienté waat. Dégg nga li ma la wax? Loolu bu ngeen ko defee, sàcc su mag si dootul ñemee sàcc. Waaye sëñ bi suturaalub sàcc daanaka amul njariñ. Bu leen suturaal fi kenn, parce que biñ leen koy teg bi ngeen di jàpp nit ñi di leen dóor ci jamono Covid 19 bi, ñoom ñoo jekki-jekki daan ne daa am feebar ba tudd coronavirus. Man bu may wax, bu ma xëyee bañ may wax kaay, man Sa Touba, ku ma xam kamu xam moom kamu xam amul mbokk moo xam ne nee na mos naa coronavirus.
Alors ça.
Ñu jékki-jékki daan na bu oto jógee Ndakaaru dem, bu oto jógee Ndakaaru ñëw Touba, bu oto jógee Touba dem Ndakaaru.
Ça gis nga si
Ndeke booba ba pare 20 heures lu mu teg, ku génn gaa yi ne la nuus ñuus.
Day metti. Metti na trop.
Léegi loolu lépp ndeke gaa yi jaar nañ ci ginnaaw sàcc suñuy milliards. Léegi kooku boo ko doon àtte da nga koy àtte àtte pour ay nit. Mu ngi mel ne Sa Touba ànd ak soxnaam di dem hôpital. Mu war a faju, benn waaye dogaale ma, maanaam agressé li nga maanaam li ma ko war na jënd ay ordonnance, nga nangu ko. Bu soxna si amee gàllankoor ci diggante bi, yaa ko rey. Sëñ bi ñii fi nekkoon ci Covid 19 bi sàcc suñu milliards yi, nan leen duuma ci kaso yi ba pare nuy liggéey liggéeyu force. Bu ko defee man Sa Touba ma nekk Touba daal ne alhamdulilahi rabbil alamin. Noom Farba Ngom ñi doon sàcc sama alal ji léegi saay surga leen nanga àllu kaañ di ma bayal. Dégg nga gars yi da ngeen di am programme boobu. Bu leen ko ci kenn
Saa ban jàngat nga mën a def ci kàddu yi Abdou Mbow yëkkati?
Lu mu wax moom?
Abdou Mbow nee na moom bu doon sagoom li nga xam ne nag moo di rapport dañ koy teg ba jubbanti li nga xam ne nag moo di situation ba pare, rawatina li nga xam ne nag moo dundum askan wi.
Ah, Farba mu ne ma déggal maanaam Farba maanaam mu ne lan moom lu mu wax moom mu ne?
Moom loolooy gis-gisam, moom jàpp na ni kii di président teel na lool mu laal li nga xam ne nag moo di rapport yi, mënoon na lijjanti li nga xam nag mooy dundun askan bi ba pare.
Ñaata nit ngay dégg ñu dëkk ak yow sàcc la, nga jóg di ko wëri, bu la leer na penku la nekk, nga ne ko nan jëm ci côté sowu bi, waa ji kay tànk yi côté bi la jëm. Loolu dong la. Sa waay wuyu ma, ku aj da ngay bañ ko téen. Loolu dong moom man Abdou Mbow respecté Sénégalais yi. Abdou Mbow mënu leen fi nekk 12 ans ngeen topp Macky Sall mel ni ginaar ak i cuucam, topp ci ginnaawam di lambar lambari, nguuram gi jeex moom mu dem bàyyi leen fi. Yéen ñi fi nekkoon ñu war leen a càmbar ngir nan daa teel teel fan. Xoolal bam daan neex, ñoom dañoo nekkoon ci mbirum business. Ay bis di ñëw di neex. Léegi nag bis neexee jeex na, bis ñuus ñuus ci la ñu toll tey. Ñun dañoo toll ci ñuus ñuus. Ci loolu lañ toll, amul benn temps bu muy jël. Sëñ bi ab ay milliards mooy ab xaalis mooy defarum réew. Sëñ boo bëggee def sa réew mi da nga jël xaalis bi nga xam ne gars yi sàcc nañ ko te soreegut nga andi ko. Gars yi boo leen doon enquête classe ak Farba Ngom gi, da nga naa leen yow député maire nga, léegi sa ñaari salaire yi booleel ma ko. Bu ko boolee nga xam salaire bu ci nekk ñaata la, nga xam lu mu toll, nga xool ko fukki at ak ñaar yi ndax dana la jox 2 milliards. Nga xam ne amul sans compter li muy fere, nga ne ko ñu soxlawuñu loo fere, loo fi fere may nañ la ko, waaye wax ñu fu salaire. Ndax amul fi ay entreprise yoo xam ne nee nañ moo ko moom. État bi maanaam ànd ak Macky Sall di liggéey moo ko may ay milliards am. Léegi lim fi nekkoon ñun ñu di ko fay, nañ ko calculer xool ñaari salaire am yooyu noonu, nga xool ba xam 12 ans yi ñaata la lay jox. Maanaam du la mën a génneel ñetti kër yu am ñetti kër te nee nan barki dem la Baar Ndiaye di wax ne 12 maisons, maanaam 600 terrain am na ko Mbuur ak yeneen kër yi nga xamante ni moom Farba Ngom am na ko Ndakaaru fu nekk ak këram nga nekk Añaam. Léegi kooku noonu Sénégal yi bëgg a toog daan na léegi Abdou Mbow bëgg a taxaw daan na léegi buñ ci jubloogun. Buñ ci jubloogun ma waxee lan?
Buñ si jubloogum.
Abdou Mbow bàyyi li ngay def. Abdou Mbow tee ngaa xam sa bopp. Am na fii ku ma dégg tey ci benn émission. Mu naan léegi daal gars yi dañoo war a kii. Waaw, ñun ni daan xeexe noonu mën na noo xeexe noonu. Sëñ bi kuy xeex kuy xeex kuy xaroo ci yam. Kuy xeex kuy xaru du tàggoo. Boo bëggee xeex laajte teera baa ngi. Ñun seen bàyyi Macky Sall lañ xeexal 4 at ba mu daw gàddaay bi muy génn palais bi sax nangu fee ndogoo, daa jekki-jekki takki bagaasam dem yoonam. Yéen tuuti yéen a fi des, ñun demuñu fenn. Ñun moom bi xeex jotee xeex nan, bi wax jotee wax nan, bi jëf jotee jëf nan. Ku ne xam na ne campagne bi def nañ ci kem kattan. Ku ne xam na ne li ma ta wax nu ngi koy wax. Bi wàcc ci terrain bi jëflante ko takk der yi bi mu ci àggee àgg def nañ ko. Yéen kay lu ngeen defaar wàcc leen ci terrain bi nu defante ko. Man de saa Tuuba maa ngi fii. Lu ngeen bëgg man pare naa ko. Waaye liggéey réew mi moom Na ngeen ko xaar ci président Diomaye Faye. Ñu ngi ñaan ci barki alxuraan li Sénégal yi xaar ci moom. Sénégal yëpp am ci lu kawe seen jot. Waaye point bi ma gën a yittewoo moom nan nuus ñuus jag ak àllub kaañ. Loolu ñor na ma ndax àllub kaañ yow xam nga ko àllub kaañ xoolal defar leen ko maase yenn jàng yi gars yi di bay. Ngeen di am dara. Sàcc su ndaw si bu ngeen amatee gars yi yóbbu leen ci àll yi def leen ay prison yoo xamante ni maanaam dañuy bay di liggéey. La nga ñàkkoon ba tax nga sàcc bu ëllëgee bu la dencee si un mois wala un an fekk yow am nga lu doon liggéey ñu la koy denc sa compte boo génne ñu ne la sa waay am sa capital ngi ni demal nga liggéey te bul ñëwati fii. Bu ko defee sàcc bi sax day am liggéey. Léegi sàcc yi sàcc milliards yi moom duñ am liggéey ñoom. Atte day am ab atte nu leen di ñuus par semaine 25 yar. Ba pare nuy liggéey travaux forcés boole ko def tànki neen parce que ab milliard ko sàcc ay rey ko tu nit nga. Loolu laay saako ci Diomaye.
Jërëjëf.
Message boobu moom lancé leen ma ko ñëpp ñëpp dégg ko àll kaañ googu àll bu yaatu la. Ba pare wut ay leraw 25 chaque semaine chaque àllarba ñu ñuus leen juróom maanaam 25 yar, ndax ab milliard ko sàcc ab reykatu nit nga. Jërëjëf.
Jërëjëf Sarr. Cant ak ngërëm ñeel na la nu lay jaajëfal bu baax a baax. Nu jël keneen ki nekk si ligne bi. Asalaamaaleykum. Alors kooku dafa mel ni dem na. Nu wéyal ba tey 77 227 12 12, 77 227 12 12. Nu waxtaanee li nga xam ne nag moo di tolluwaay réew mi, bokk na ci li nga xam ne nag moo di rapport yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe woon ndigal du daal di koy publier. Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Sëñ bi ziar nañ la.
Waaw, ça va, ñu ngi delloo ziar.
Dalal ak jàmm 313 digital.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu di ziar. Di leen féliciter par rapport à ces tribunes là que vous permettez aux populations ñu mën a joxe seen avis ci ni réew mi war a doxee.
Jërëjëf.